Lan moo waral jataayu tey bii? Bis boo xamante ne bi mi ngi suñu kanam, di bis bu màgg, di bis bu tedd.
Mooy 9 fan weeru koor ren, mu dëppoog le 22 avril 2021, lu nuy màggal ñëw Serigne Saliou Touré ci Thiès.
Ñëpp ñu ñëw ànd kook ñun ci bis bi nga xamante ni mooy sunu texe, ndax bisub Thiès gépp la, bisub murit yëpp la, ndax kenn ku ne ci ñun mën ngaa seere ni Serigne Saliou Touré jëf na ci yow, def na ci yow loo xamante ni kenn mënu ko woon ci moom.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñi ngi fii fi jàkkee murit tey jii, feggoog Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré moom Serigne Saliou Touré ak Serigne Ndiago Pouy di taalibe Serigne Saliou Touré di jëwrin, feggoog Serigne Assane Gadiaga, Serigne Bisane Saw ak Serigne Sidi Gadiaga mi nga xamante ne bii mooy jëwrinu diiwaanu Muridina, feggoog Serigne Saliou moom Soxna Mbenn ak Serigne Khadim Touré moom Serigne Saliou Touré. Ana lan moo waral jataayub tey bii? Bis boo xamante ne bii mi ngi suñu kanam, di bis bu màgg, di bis bu tedd, di bis bi nga xamante ni bii keroog bi nga xamante ni bii bëgg nañoo màggal juddug Serigne Saliou Touré, bi ñu demee ci moom di ko laaj ndigal, def ni bis bii day mooy bis nga xam ne ci la tàmbale woon liggéeyam fii ci Thiès. Kon ku koy màggalal na ko màggalal bis boobu, muy bis bi mu tàmbalee liggéeyal Serigne Touba bi ci di Thiès, di 9 fan ci weeru koor. Bis boobu nag moom la ñuy waajal, ñu daje fii tey ci jàkka ji ngir woote ci, di ci woo nag képp koo xamante ni bii mbokkum jullit nga, mbokkum taalibe nga, bàyyiwuñu benn kër, bépp kër bu nekk ci biir kër gi rek, ànd koog suñu jëwriñ yi nga xamante ni bii ñooy suñu bàyyi taalibe, di suñu magi taalibe, kan nekk ci bopp ba di bàyyi Murit Jum, feggoog bàyyi Saawaalo Gajaga ak bàyyi Ali Nger Diop, ak suñu yaay yi nga xamante ne bii ñooy Ummi Xaatu Muridin, di yaa soxna Mada Thiam, yaa soxna Ami Diaw, yaa soxna Maam Jaara Seen, yaa soxna Madame Cissé, ak ñi ñu bokkal liggéey bi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mboolem murit Thiès gépp, murit Sénégal, murit àdduna sépp, ñoo ngi leen di nuyu ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mii ñu dendal ak ñi fi nekk ñëpp jotaay bi, te sëñ Aliou Thiam mu baax mi tudde leen noonu. Ñu ngi fii tey ci jàkke murit ngir waaj li nga xam ni mooy 9 fan weeru koor ren, mu dëppoog le 22 avril 2021, lu nuy màggal ñëw Serigne Saliou Touré ci Thiès. Sunu sak, sunu tiitar, sunu yëkkatiku daa nekk ci ñëwam gii ci biir Thiès. Li ñu bëggoon suñu diggante suñu borom, sëñ Abdoulaye ne dina leen indil ko leen àggale ci Yàlla. Kooku ñuy dikkal ba àggale ñu ci Yàlla, 9 fan ci weeru koor la tàbbuñ ci dëkk bi tey. Kon war na ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, war na ñun waa Thiès, war na ñun waa réew mi fu mu war a nekk, ñu xam ne bis bi sag la ci ñun, tiitar la ci ñun, ndax dayo bi mu toll ak ngir ñëw Sëñ Saliou Thiès. Ñu war ko màggal nañ ko na màggale. Ku ne xam nañ daaw tombe naa xat-xati jamono ba ci màggal gu tënk lañ ko def. Ren nag ñu bëgg a delloo buum ci boy boy ko màggal ko ñu ko daan seq ñëpp nag, mboolem daayira yi nga xam ni Thiès lañu aju ak fu nu mën a féete ci Thiès ak li wër Thiès gépp, mboolem mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom lañ ci daan ànd ak démb ak barki démb, daan ànd taxaw bis bi di ko màggal ci sunna, ngir delloo njukkal jàmbaar Sëñ Tuubaa ji, ngir delloo njukkal tànneefu Tuubaa gii, ngir delloo njukkal ki nga xam ni Tuubaa ko tànnal boppam, Tuubaa ko càmbaral boppam, Tuubaa ko yëkkatil boppam, indi jox ko waa Thiès. Kon delloo njukkal gi war nañ ñun ñëpp ñu àndandoor laxasaay takku ci. Kon nag suñ soññe mi ngi tàmbali ci ñi nga xam ni ku ñëw ñoom nga dikkal, mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot Sëriñ Saliou Touré gi, tàmbale ci organisation bi nga xam ni Sëriñ Ibrahima Sow moo ko jiite ak mboolem daayira boo xam ne rek aju ko ëttub ko Sëriñ Saliou Touré, na la wóor ne yaa ngi ci biir. Yow yaa war a woote, yaa war a indi, yaa war a defar, ndax ku dikk yow la dikkal. Rawatina nag ñi nga xam ni ñoom lañ seqal liggéey bi, suñuy jëwriñ, surtout soxna yi, soxna Asu Seck mi ngi jiital soxna yi, soxna Maam Jaara Seen ak soxna Ami Jaw, ñoo ñi nga xam tey ñoo yor waañu ko Serigne Saliou Touré. Sëriñ jëlee lépp teg seen loxo, ñu ngi leen di woote ci liggéey bi, ñu ànd koog ñoom nañ ko daan defee. Màggal gi nag koor la, màggal koor la, waaye dañ koy yendoo fanaanoo ko, tàmbalee ko ci sunna, yem ci sunna, te tëjee ko sunna. Kon mbokk taalibe yi, fu ci waay mën a nekk te dégg kàddu gi, na nga xam ni li xew lenn képp la, mooy ñu fas yéene takkatoo gën a delloo njukkal Serigne Saliou Touré, ndax duñ jóg mukk ci di ko delloo njukkal, ndax fi muy féete ak li mu ñu defal.
Kon nag bu ma nee ñun waa Thiès a tax, su ma nee ñun sagu waa Thiès ak mbokki taalibe Thiès yi. Kon mbokki taalibe yi, li les ci li jar a leeral, li des li gën a xam ne mboolem ñi war a jëlaat kàddu gi ci teewaay Baye Ndiago Pouye mii di sunu magum taalibe, nga xam ni mook sëriñ bi démb la ak mag ña, te mook sëriñ bi tey jii la. Kon moom lépp loo xam ne mate dina suñuy kàddu, ñoom mag ñi dinañ ko gën a mottali ban xam fan la bis bi toll ak taxawaay bi ñu ci war ak yitte yi ñu ci bëgg a jëmee, ba Thiès gépp xam ne jot na sëkk nag, ñëpp teew, ñëpp dellusiwaat, ñëpp dajalewaat ngir benn objectif képp: delloo njukkal Serigne Saliou Touré ci bis juróom-ñeent fan bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jéglu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu Serigne Cheikh mi nga xamante ni moo fi toog jëmi Serigne Saliou Touré ci jotaay bi. Kàddu yi kàddu woote la mboolem daayira yi nga xamante ni ñoom lañ seqal biir dëkk bi ak bitib dëkk bi, ak mboolem fédération yi, ak fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi. Ñu ngi leen di woo ci bis bi muy juróom-ñeenti fan ci weeru koor, dëppoog le alxamis le 22. Ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, moo xam ñu ne ci biir dëkk bi la, moo xam ñu ne ci bitib dëkk bi la, ak mboolem fédération yi. Ñi ngi ci woo ñëpp ñu ñëw ànd kook ñun ci bis bi nga xamante ni mooy sunu texe, ndax bisub Cees gépp la, bisub murit yëpp la. Ndax kenn ku ne ci ñun mën ngaa seere ni Serigne Saliou Touré jëf na ci yow, def na ci yow loo xamante ni kenn mënu ko woon ci moom. Te bu lu woon ak dikkam bii mu dikk Cees, kon fan jëm ñun ñëpp xam nañ ko, ndax Cees lañ juddoo, Cees lañ yaroo, Cees lañ màggee. Waaye bu la woon ak Serigne Saliou Touré, ñun ñëpp fañ jëm xam nañ ko. Kon war nañu ñun ñëpp ñu maase takkatoo ñëw fii sargal ko, santaat Serigne Touba ci dikkuk Serigne Saliou Touré ci Cees gi. Kon ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu te leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, muy sëñ Bachirou moom sëñ Touba, di ko ñaanal sama borom yàggal ko tam ànd ak wér, ak suñu kilifa diine yëpp, muy sëñ Sidi, ñoom ñëpp yàlla na fi sama borom yàggal tam ànd ak wér. Di wàccaat ba ci suñu sang bu tedd bi muy Cheikh Saliou Touré, yàlla na ko sama borom yàggal tam ànd ak wér. Di wëlbatikuwaat di nuyu taawam bi muy sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré, di bég lool nag ci teewaay bi ci suñu wàll, ndax bis bii ñuy wax nii, man de suñu borom dimbali nañ ba fekk naa ñetti jotaay yu bokkul. Benn bi sëñ bee ko jox ñooño, ñaareel bi ñooñu ñoo ko sakku. Bu njëkk bi moom mooy daayira Xidmatul Xadim bu Abdoulaye Gadiaga ci góor ñi ak Awa Guèye ci jigéen ñi. Ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko: Touré, ñun de amuñu lu dul yow, bëgg ñu lu dul yow, ñu bëggoon tàmbale ci yow, yem ci yow, ñu bëggoon xam bis bi nga gën a àdduna, ñu màggal ko. Sëriñ bi ni tekk ab diir, daal leen ni loolu de baax na, waaye li tax ma ñëw Thiès ba ngeen jëriñu ci man, defaru ci man, am ngërëm suñu borom, loolu ma gënal lépp, te loolu mooy di ndigal. Muy bi nga xam ni ci laa njëkk a julli ci jàkk ji, mooy bis mu fi ñëwee rek bu juróom-ñeenti fan yi. Booba laa leen digal ngeen màggal ko. Tey dinaa ci ànd ak yéen te dinaa ci jàppale, te na ngeen ko fekk ci biir jàkka ji. Yàlla def na ko ay at, tàmbal nañ ko tàmbali bu sew nag, ndax boobu benn baas képp lañ doon def, benn baas ñu fanaan fi bët set, daal di ñaan dem, di ko def ay at. Biñ demee ba xam ne daayira bi la ëpp ci jigéen ñi sëyi nañ, góor ñi ñenn ñi génn dëkk réew mi mbaa dem feneen, maanaam mu oyof lool, defatuñ ko. Sëñ Cheikh Ndiaye Sidi Sindidi bu jaxaaw waxtaan ci ak man, ñu ñëw ànd ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko kat, mu wax ni ko: sëriñ bi, juróom-ñeenti fan yi di laa bëggoon màggal. Sëriñ bi ni ko: jox naa la ci ndigal, dinaa la ci jàppale, dinaa ci ànd ak yow. Dem nañ fa at ay at, ma ànd ak sëriñ bi, mu la ñu ànd ak sëriñ bi, mu koy màggal. Sëriñ bi di ko jàppale nag ci biir ak ci biti. Ñetteel bi mooy ban? Mooy Ibrahima Sow.
Daa ñëw egsi fekk ma fa, mu wax ko ni ko: "Sëriñ bi, man de bisu juróom-ñeenteel fan yi laa bëggoon di màggal." Sëñ bi ne ko: "Jox naa ci ndigal, yaa koo ko àndal." Mu koy defee ca randu leen. Def naa ko, yaakaar naa def na fa ñiitub 2 at. Ginnaaw gi ñu indi ko fii, waaye lépp nag tabbiwaat ci loxoy sëñ Salim Mbenn, nga xam ne bi mu ko yoree ak léegi ki Yàlla def ak taalib ak ñi mu àndal, liggéey bi egg na foo xam ni maanaam day mel ni màggal la. Egg na foo xam ni la war ca màggal lépp mi ngi ci biir bis bi. Kon bis bi kawe na, te loolee nag day bis boo xam ni sëriñ bi moo ko génne ci làmmiñam, wax ko, dénkaane ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy jëfe, képp koo xam ne yaa ngi koy taxawaayu, maanaam yaa ngi taxawaay la nga war a taxaw, yaa ngi taxaw la nga war a taxaw. La nga war a taxaw mooy lan? Mooy kenn ku nekk ñun ñii xam na ni am na ci sëriñ Saliou Touré, moo xam doom la, moo xam taalibe la, am nga loo xam ni jëlee ko ci ndey, jëlee ko ci bay, ci sëriñ bi nga ko jëlee. Kon bis boobee nag nga jëlee ko ci sëriñ, nga jëlee sëriñ la nga am jëlee ci sëriñ bi, te muy Yàlla, loo xam ne jëlee ko ci ndey, jëlee ko ci bay, war ngaa wëtulu futteeku ñëw jàpp ci bis bi, ànd ko ñëpp ba mu egg war fu mu war a egg. Sëriñ Cheikh, jërëjëfati. Ñoo ngi ñaan, yaa ngi defar, yaa ngi defar, yaa ngi defar. Loolee nag ku defar ku nekk di nga fi yàgg. Yaa ngi yaatal, te ku yaatal ku nekk di yaa ngi yokk. Loolee nag waxi Sëriñ Tuubaa la woon, te it Sëriñ Tuubaa képp ko jëfee, maanaam di nga gis njariñ li fii, di nga gis fañ jëm. Ñoo ngi ñaan tamit taxawaay bi yàgg lool, waajur yi sama borom yàggal ko ci suñ kanam. Kaddu gi du mën a gudd, waaye lii lañ ci xam di te luy kaddu gi wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu, ngeen baal maaq.
Kon bis baa ngi noonu di 9 fan ci weeru koor, alxamis 22 avril 2021, na ko ñëpp waajal, muy bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Saliou Touré. Képp koo xam ne liggéeyal nga Serigne Touba nag, taalibe yi ñoo lay fay, waaye képp ku liggéeyal taalibe yi, Serigne Touba moo lay fay. Te Serigne Saliou Touré boole na liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal taalibe yi. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, na ko ñëpp waajal. Incha Allah Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Serigne Saliou Touré.
Ma jóg nas ca xub yaa xuutu durun walulu un mu ñeel sang bi taaram bi gàccal na luy ngalam. Sëñ Saa Ture kuutaayu buur Yàlla ak yonen, di kuutaayu Sëñ Tuuba ci kaw suuf si tey ndawam.